Di leen demande rek, bu dee abonné go, yomb na nga abonné wu. Soo pare activé cloche boobu ngay gis, like vidéo yi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxdahu, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu, amma baadu. Kon mbokki jullit, ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dellu siwaat ci suñu bind lii di Usulu Salaasa. Tey war a nekk suñu juróom-ñaareelu bind. Xeeti jaamu yooyu nga xamante ni moom lañu waxoon ci dars bi passé, musannif bi rahimahullahu taala mu ci indi lenn ci xeeti jaamu Yàlla yooyu. Comme niñ ko waxoon, du yëpp nag, waaye indi na ci lenn loo xam ni ay jaamu Yàlla la, nit ki war koo xam ba nga xam ni da koy jagleel Borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax mu wax mu ni: wa anwaau al ibadati allati amara Allahu biha, mithlu al islaami wal imaani wal ixsaani. Wa anwaau al ibadati, mu ni xeetu jaamu Yàlla yi, allati yi nga xam ni amara Allahu biha, Yàlla digle na ko, mithlul islaami, lu demee ni ki islaam. Te islaam nag buñ ko waxee mooy lan? Al istislaamu lillahi, mooy jébbalul Yàlla, bi tawxiidi, ci kennal ko, wal inqiyaadu lahu, ak wommatul ko, bi taati, ci topp ko, wal baraatu min ashirki, ak denc bokkaale, wa ahlu shirki, ak ñoñi bokkaale. Dana ko leeral ci kanam. Kon loolu mooy islaam, jébbalul Yàlla, jox sa bopp Yàlla subhaanahu wa taala. Kon bu ñu xamee ni jébbalu ak jaamu Yàlla la, kon Yàlla lañ ko war a jagleel, waree su la jébbalul kaneen ku dul Yàlla, ngir ni jébbalul kaneen ku dul Yàlla jël xaq Yàlla la jox ko keneen ku dul Yàlla, te loolee bokkaale la. Wal imaani, ak ngëm. Kon ngëm te mooy li nga xamante ni moom mooy pas-pas li aju ci xol, arkaanul imaan yi ñu xam, nga xam ni nit ki da koy fas mu nekk ngëm-ngëm bu muy demee. Te dana ñëw mu leeral lan mooy imaan. Te ponki ngëm juróom benn la, comme ni muy ñëwee. Loolu tamit dafa bokk ci li nga xam ni Borom bi subhaanahu wa taala lañ koy jagleel. Kon képp koo xam ni am na ngëm-ngëm boobu ci keneen ku dul Yàlla, ci loolee nga xam ni ponki ngëm la, loola bokkaale la. Wal ixsaani, ak rafetal. Rafetal yépp da koy tudd jumlatan, dana ko tafsil, moo tax duñ ci yaatal. Wal ixsaani, ak rafetal. Rafetal comme ni nga xamante ni bi moom la koy noonu lay ñëwee, mooy nee na nga jaamu Yàlla, an taabuda Allaha ka annaka taraahu, fa in lam takun taraahu fa innahu yarak. Mooy nit ki di jaamu Yàlla, rafetal jaamu ga muy jaamu Yàlla ba mel ni mi ngi gis Yàlla. Loolu darajatul muraqaba, mel ni mi ngi fugluwante ak Yàlla. Bu agul ci daraja jooju, muy jaamu Yàlla, rafetal jaamu Yàlla ga ba am yëg-yëg mel ni Yàllaa ngi koy gis. Ndax ki nga xamante ni bi dala sant mbir, masalan jaam bi nga xam ne ab sangam da koo sant ab mbir pour mu taxawee ko def ko, tey xam ni bu sang bi taxawee jàkkaarloog moom, janoog moom, mu di ko def, loolu da koy bëgg a rafetal, def ko defin wu mat. Wuute woon wuute nag ak bu fekkante ni bi dafa fàddu, bu ak ragal Yàlla nekkul ci moom, mën na koo jëf, waaye jëfiñ ba du mat na mu war a mate. Kon jaam bi rafetal googu muy def ci jaamu Yàlla gi, loolu tamit xeet la ci jaamu Yàlla. Nee na wa minhu, bokk na ci jaamu Yàlla yi, addu'a u ñaan, bokk na ci addu'a u ñaan. Kon ndekete ñaan jaamu Yàlla la. Ñaan nag buñ koy wax mooy lan? Am na lu ñuy tudde du'aul ibada ak du'aul mas'ala. Du'aul mas'ala mooy nit ki di ñaan ab doomu aadama ni moom loo xam ni am na ca kartan, man na ko. Comme nit ki nga ne ko may ma 100 francs, may ma 1000 francs, may ma ndox ma naan, may ma portable bi, wala yi demee nit noonu ci xeet yi nga xam ne nit ki am na ci kartan, man ko, mu nekk ku teew man ko. Loolu nekkul li ñu jublu ci du'a fii, waaye lañ ci jublu mooy du'a ul ibada, mooy ñaan boo xam nit ki da ci jaamoo Yàlla. Te ci jiitu mooy julli gi nga xam nit ki da koy julli, toroxlu yem cay def ak sabbaal yem cay def, yooyu yëpp xeetu ñaan la, suñu Borom subhaanahu wa taala lañ koy jagleel. Wala nit ki soxla li nga xamante ni moom mooy wërsëg, Yàlla moom mooy joxe wërsëg. Kon nit ki buy ñaan loolu, Yàlla subhaanahu wa taala la ko war a ñaan. Bu ko ñaanee keneen ku dul Yàlla, kon def na li nga xamante ni moom mooy bokkaale. Nit ki buy ñaan li nga xamante ni moom mooy doom, wala muy ñaan soxna, Ñaan Yàlla wërsëgal ko soxna, wala ñaan Yàlla wërsëgal ko li nga xamante ni bi moom mooy xam-xam, wala demee ni ki noonu. Yàlla subhanahu wa taala moom moo am kartan ci loolu. Kon la war nit ki mooy lan? Mu daal di koy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, waaye jël ay sabab jëm ca loolee. Kon bi nit ki doon ñaan Yàlla, ñaan keneen ab mbindeef mu koy ñaan li nga xam ne moom mooy wërsëg, wala mu ko ñaan mu teggil ko feebar, wala mu ko ñaan mu teggil ko njàqare, wala yi ko nuru, kon loola def na li nga xam, jël na du'aul ibada jagleel ko ab mbindeef, loola moo koy dugal ci bokkaale. Mu ni wal xawfu ak ragal, bokk na ci ragal. Xawfu tamit am na lu ñuy tudde xawfu at tabii ak xawfu sirri. Xawfu tabii nga xam ni mooy ragal bi nga xamante ni bii suñu borom subhanahu da ko mooñaale ak doomu aadama. Nit ki dox ci yoon, gis benn jaan ci kanamam, mu tiit ragal di ko moytu, wala mu xam ni ñu ni ko yoon bi nga jaar gaynde am na fi, wala moom am na koo xam ni ab tërukat la, mi ngi ci yoon bi di ko tëru, mu ragal. Xeetu ragal yooyu, wala koo xam ne ëpp na ko doole tiital ko mu ragal, xeetu ragal yooyu loolu la ñuy tudde xawfu at tabii. Wala safara wi nga xamante ni bi day tàkk, nit ki di ko moytu, ñemewu koo laal ak yi ko nuru, loola xawfu at tabii lañ ko tudde, mooy ragal boo xam ni suñu borom subhanahu wa taala da ko mooñe doomu aadama, loola kenn du ci yedd kenn. Waaye nag xawfu ba nga xam ne moom lañu namm fii, moom la ñu tudde xawfu asirri, mooy nit ki am ragal ci ab mbindeef, ci ab doomu aadama, yaakaar ne doomu aadama boobu mën na koo lor bu fekkee jalgati na leen ci ay xaqam, doonte nekku fi, bu doon ku fàddu la. Masalan, am na nit koo xam ne jàppe na ko ab wali, jàppe na ko nit ku baax, amaana faatu na sax, mu am pas-pas ci xolam ni kii bu waxee ci moom ab safaan, kooku dina ko alak, kooku dina ko teg ab fitna. Loola xawfu as sirri la, ndax kami ragal teewul ma nekku fa. Kon loola mu ragal ci moom, nga xam ne ci xolam la nekk, mu ragal ko, te ki mi ragal fàddu newu fa, loola borom bi subhanahu wa taala lañ ko war a def. Kon def ko kaneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, loolu bokkaale la. Nee na war rajaaw ak yaakaar, yaakaar tamit ci mbir yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moom rek moo ci am kartan, buñ ko defee ci kaneen ku dul Yàlla, loola bokkaale la. Wa tawakkuli ak wakilu yëpp dinañ ko gën a faram-fàcce. War raxba ak xemem, war rahbat ak tiit, wal xushu ak li nga xam ne moom mooy toroxlu, wal xashiyati ak ragal, wal inaabati ak dellu tuub, dellu ci borom bi subhanahu wa taala, wal istiaanati ak sakku ndimbal, wal istigaatha aw wal istiathati ak sakku muslaay, wal istigathati ak sakku xettaliku, wal dabxi ak rendi, wal nadri ak nidar, wa gayri dalik ak yeneen yu dul yi, min al ibadati allati ci xeeti jaamu Yàlla yi nga xam ne amara Allahu biha, Yàlla digle na ko, kulluha yépp lillahi ñeel na Yàlla. Wa dalilu tegtalu loolu qawluhu taala, moo wax borom subhanahu wa taala mu ni wa anna al masajida naka jàkka yi lillahi ñeel na Yàlla, fala tad'u bu leen jaamu, bu leen woo, bu leen ñaan ma Allah ànd ak Yàlla ahadan kenn. Yi mu tudd nag mu ni fa man sarafa minha shay'an li gayrillah, képp ku ci soppi lenn ñeel kaneen ku dul Yàlla, fa huwa kookee def loole mushrikun bokkaalekat la, kaafirun ab yéefar la, ndax weddina Yàlla ci jëf joojee mu def. Hada wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.